Auzu billahi min ashaytaan irrajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani irrahim, maliki yawmi ddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina sirata almustaqima, sirata alladhina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala ddallin. Amin. Alif lam mim, dalika alkitabu la rayba fihi hudan lilmuttaqin, alladhina yu'minuna bilghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wa ma unzila min qablika wa bil akhirati hum yuqinun. Ulaika ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Sadaqa allahu al-azim. Mbokk yi, alhamdulillahi alladi taqaddasat an il azwahi zaatu wa dalat ala wujudihi ayatuhu wa maxluqaatu. Assalaamu laahi aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Groupe soppey Busra, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Seen mbokkum taalibe Cheikh Abdul Ahad saaxibul Bushra biha udin moo leen di nuyu, di leen ziyaara. Li ko dagga ci minal alfi ilal yaa, niki noonu rek li ko dagga ci minal alfi ilal yaa, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax. Moo xam jigéen la nekk ci biir kër gi wala góor la, ku mu ci mën a doon rek, Cheikh Abdul Ahad mi ngi lay nuyu, di leen ziyaara, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax. Kon mu mel ni tey la talaatay Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina, may sa biige Kumba Fall, góor dëgg bàyyu lalla, nga xam ne daan na wax ne ci ay waxam lu baree bari, adoom lambi Yàlla dibéer la tëgg, te nee na làmbu ja ba mu tasee Yàlla woona ko, gërëm ko ñetti yoon. Nga xam ne kon Cheikh Ibrahima Fall moom lañ tuddee bés bi, mooy talaatay Cheikh Ibra, comme ni ko waaji waxee léegi ci vidéo bi nga xam ne ci la teg sama loxo. Nga xam ne talaata am na ci ñenn mag ñi sax dañ ko ragaloon lool, waaye gis nga Cheikh Ibra lu mu dugg rek loola day def fàng, ndax ab wanekat la boo xam ne lu mu dugg rek suñu borom da ko cay àndale. Nga xam ne dem na ba naan adoom man de dama doon wax, da doon wane Sëñ Bamba topp ci di daw naan manga manga rek ba mujj ne fàng. Loola waral Cheikh Ibrahima Fall daa di feeñ. Kon moom leen tuddee bés bi, mooy talaatay Cheikh Ibra di kullu kayfiyaat. Kullu kayfiyaat nag, maanaam kayfiyaat, kayfiya léeg-léeg sax dama naan dama koy leeral ci biir kër gi, waaye da xel mi day fatt. Kayfiya mooy maanaam ci gàttal nu ma leen ko mën a waxee ngeen dégg ko, mooy secret yoo xam ne lu nëbbu la, xam-xam xam nga lépp maam siran kutim, secret loo xam ne dañ ko nëbbu. Secret yooyu nag nekkul ne waa groupe bi ñëpp ko xam, amaana sax am na ñu ko xam macha allah, waaye nekkul ñëpp ko xam, ci góor wala ci jigéen. Bu ko defee ndax alquran ji suñu borom nee na ma faratna bi kitaabin min shay'in, bàyyiwuma ci alquran ji, bàyyiwul dara, lépp a ngi ci biir. Bu ko defee lenn ci ay njëriñ yoo xam ne mi ngi ci biir alquran, moom la ñuy ñëw di leen ko indil pour maanaam nit ki am na fu muy toll foo xam ne alal ju bari danga koy am ba pare nekk ci ay tolof tolof. Ku nekk xam na ne booy seet borom alal yi ñoo fi ëpp tolof tolof, nga xam ne dañuy feebar feebar yoo xam ne seen alal di ñëpp si lañ koy dépassé te du wér. Kon dañuy delluwaat ci alquran. Kayfe mooy secret yoo xam ne yu nëbbu la. Bu ko defee lenn ci li nga xam ne mënees na koo feeñal, ndax nekkul ne xam-xam yépp la ñuy wax ci groupe, waaye li nga xam ne nii moo jàppandi te tolloog ñi nga xam ne ñoo fi ne, ñi xamal leen ko. Bu ko defee ay njëriñ la yoo xam ne da ngeen ko mën a jëriñoo incha allahu taala. Kon bu ko defee, kon su ko defee ñi bañ a guddal rek, nga xam ne comme nañ ko daan defee rek, lu kayfiyaat, képp koo xam ne am na soxla ci wàllum kayfiya nag lañ wax.
Waaw, wàllum kayfa mooy secret. Maanaam bu ci amee lu ko jaaxal wala mu am soxla boo xam ne mënul faju wala nangam nii naa, bu ko defee bu laajee rek danañ ko tontu suñ kéemtulaay kattan, kem lanu man ak lanu xam. Wa ma alimna wa ma shahidna, astaghfirullah azim, wa ma shahidna illa bi ma alimna la alquran wax. Kon képp koo xam ne am na question bu mu bëgg a laaj, su ko laajee danañ ko tontu ca nam ko bëggee incha allahu taala, te dëppoog ni nga xam ne moo gën. Waaye nag dañuy dugal ay kayfiya incha allahu taala, waa kër gi yëpp daal di koy jëriñoo. Noo ngi gis sëñ Cheikh ci bunt bi, moo ngi ñëw incha allah di ziar ñëpp rek. Sidna Isa, Serigne Cheikh Touba Madiana, tabarakallahu, noo ngi lay ziar bu baax. Ak daa mel ni Adama Ba. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Man la Cheikh Abdul Ahad, ma del si waat kullu kayfiyaat. Wa wasayna insaana bi walidayhi amalathu ummuhu wa'nan ala wa'nin wa fisalahu. Aye bi ku ko bind neuf fois, maanaam juróom-ñeenti yoon, ku ko bind juróom-ñeenti yoon, maanaam mooy neuf fois, boole ko guro bu weex, naan saafara bi saa boo xëyee. Jigéen ji nag, jigéen ji nga xam ne nii maanaam doom da kaa të, maanaam amunul am doom daal, moom moo ko tax a jóg. Saa bu xëyee, bu ndekkee ba pare na ci naan, buy tëdd borom këram naan ca. Buñ naanee saafara ba bam jeex, bu fekkee bu dafa wóoluwul ne borom këram it la lay tax mënul am doom it mën naa mu nekk ci moom, moom borom këram ñooy naan saafara bi. Suñ ko naanee ba mu jeex, mu daal di génne guro bi, xar ko, mu yey benn bi, borom këram yey bi ci des. Incha allahu Yàlla mën na kaa may doom bi isnillahi taala.
Man ne sama question première ci bii la jëm, xaatim bii nga def ci groupe bi. Ah Abdoulaye, xaatim bi mooy ban, mooy ban, mooy ban? Macha Allah.
Tabaarakallahu, tabaarakallahu, Seydina Isa, xaatim bu am solo la nga xam ne tabaarakallahu day dox ci nopp, nopp bu doy doy waar la, gu yéeme yéeme la sax, yoo xam ne tabaarakallahu góor moo ko def jigéen wala jigéen moo ko def góor, kum ci mën a doon. Tabaarakallahu nga am soxla ci jigéen mu gàntal la, wala jigéen am soxla ci góor mu gàntal ko. Bu sooba Yàlla su ko defee nii rek, daal di bind seeni tur, adat ko, dugal ko ci tur bi ci digg bi noonu, kër bi ci digg bi, daa di wut meew def ko ci biteel, sul ko foo xam ne dafay tooy, wala mu def ko téere sax takk ko, wala mu sul téere bi rek fuy tooy, bum ci mën a def, incha allahu taala Yàlla dana ko defal li nga xam ne moom lay sàkku ca kam nga xam ne moom la yittewoo woon, bismillahi taala. Waaw, kullu kayfiyaat ma del siwaat allamahu sadidul quwa. Ñu del siwaat ci mbirum kattan. Kattan, góor goo xam ne dafa néew kattan wala mu gaaw a yëg boppam, bu sooba Yàlla su ko bindee maanaam aay bi 106 fois, 106 fois, maanaam 116 yoon, 116 yoon, 116, mu daal di koy boole ceeb bu ñorut. Bu bindee saafara bi ba noppi, da koy def ci biteel, daal di jël ceeb bu ñorut sotti ko ci biir, maanaam di naan saafara bi di lekk ceeb bi, di naan saafara bi di lekk ci ceeb bi, ba keroog saafara bi di jeex, mu daal lekk mottali ceeb ba, lekk ko, yéey ko ba mu jeex tàkk. Su ko defee mu daal di ko bindaat téere, boole ci ab def ci téere bi ceeb tuuti, daal di koy takk. Incha allahu taala kàttan lay deewaale. Ba léegi kullu kayfiyaat ma del siwaat Cheikh Abdul Ahad. Laa ilaha illa allahu, laa ilaha illa allahu, ku ko bind 12 fois, 12 fois, fukki yoon ak ñaar. Benn nga am sa doom boo xam ne day daw jàng wala mu dëgër bopp lool, mënoo ci moom dara, nga bind ko 12 fois, boole ko karaw boppam, boole ko karaw boppam, mu def ko téere ndigg, takk ko. Loo ko wax daal Sa wax ji dina nooy nepp ba mel ne pion la neex ba mel ni ci moom lem, incha allahu taala.
Abdul Ahad, kii de laa bëggoon nga xool ko, wax ñu njëriñ gi lan la kii.
Kulu kayfiyaat ma del siwaat Cheikh Abdul Ahad. Képp koo xam na ni dafa sentir ne yaramam dafay diis, wala mu sentir ne am na lu rax ci yaramam, mel ni dañ koo liggéey wala dafa tëju, yaramam dafa bari ay tolof-tolof, dafa yombo feebar, xat gi lay na rek mu daal di feebar. Tabarakallahu, day bind tabat yaddaa boo xam ne day am tomb maas sadd, day am tomb maas sadd ko, da koy tomb maas ko sadd ko. Bindaat beneen boo xam ne da koy tomb sadd ko rek. Bindaat beneen boo xam ne yax bi kese la, du am masque, du am tomb, du am sadd. Kon daa mel ne am na ñetti tabat. Mu daal di koy booleeg foftan bi nga xam ne dafa amaale xob, dégg nga, mu daal di koy sangu 3 fan. Lum fekk ci yaramam lu ci rax, incha allahu dana dindeeku, léppay set wecc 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 wecc, mu woyof tong. Su peree nag na saraxe 9 guro yu xonq, 9 guro yu xonq. Wa ala kulli haal, macha allahu, Sidna Isa Laay, tabarakallahu, lii bi am na solo lool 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 lool, tabarakallahu, kayfiye bi am na solo lool, tabarakallahu. Cangat la goo xam ne, maanaam wirde la goo xam ne boo ko defee Yàlla dalay mboolem loo xam ne suñ borom teraanga la, suñ borom dala koy defal. Mooy da ngay wird suratul fatiha, mooy alhamdulillahi rabbil alamin, nga wird ko ba mat 14 fois, ma 14 yoon. Laa ilaha illallah muhammadun rasulullah 14 yoon. Salatul fatiha, maanaam 14 yoon. Kamasalin xasaxin absalasahu, maanaam 14 yoon. Tamta kata jaysun muhammadaalun 14 yoon. Alfa say hamkasa hasasun 14 yoon. Walaw anzalna hada alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu xaashi'an mutasadi'an min xashyati llah 14 yoon. Moom itam nga koy wirde, insha allahu Yàlla dana, boo ko wirde ba pare nga ñaan sa soxla, Yàlla dina la ubbi wërsëg lépp, lépp loo xam ne aaju woon nga ko rek, suñu borom dina ko defal ci kàttanam bi isnillahi taala. Kulu kayfiyaat ma del siwaat Cheikh Abdul Ahad. Aaya bi nag dinaa ci joxe ay secret yu bari. Mooy bismillahi rahmaani rahim, sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusra. Ay tegtal yu bare bare la am moom aaya bi, aaya bu am njëriñ la, na ngeen ko fonk bu baax. Bokk na ci njëriñ bi ma ciy joxe léegi nii rek, mooy kaaraange oto. Kaaraange oto, ki nga xam ne dafa yor ndaamaar wala dafa yor moto sax wala jakarta wala sareet la yor sax, bu mu ci mën a doon, bu ko defee di Yàlla dana ko jëriñ. Kaaraange oto la, da koy bind 9 fois la koy bind, 9 yoon, def ko saafara, def ko ci butéelu verre. Bu dee oto la yor, mu ubbi maal bi ci ginnaaw, mu daal di fay takk biteel ba, incha allahu du def accident mukk ca googale ndaamaar, bismillahi taala.
Macha Allah, Shaibal Busra am na solo lool, leeral gi am na solo lool, macha Allah.
Kulu kayfiyaat ma del si waat Cheikh Abdul Ahad. Kulu kayfiyaat ma del si waat Cheikh Abdul Ahad. Yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ubbeeku, yéen ñi nga xam ne da ngeen a bëgg ubbeeku, jël leen aaya bi, maanaam 9 fois nga koy bind, 33 kon boog laa bëgg wax, 33 fois lañ koy bind, sangu ko 3 fan, boole kook maanaam sungufu was-wasoor, sungufu was-wasoor lañ koy booleel. Mag ñi sax dañ daan wax ne tudd du was-wasoor, wëri wërsëg la tudd, wëri wërsëg. Soo bindee aaya bi 33 fois, mooy 33 yoon, nga boole kook sungufu was-wasoor, maanaam sangoo ko 3 fan, incha allahu taala Yàlla dina la ubbil wërsëg lool. Soo ko bindee ba pare nga def ko saafara, sangu ci 3 fan. 3 fan yi bu matee na nga saraxe 3 kilo yu dugub, maanaam 3 kilo yu dugub. Aaya baa ngi nii, bismillahi rahmaani rahim. Walaw anna ahlal qura amanu wa taxaw la fataxna alayhim barakaati min alsamaai wal ardi.
Walakin kaddabu fa axadnaahum bima kaanu yaksibuun. Sadaqallahu asim. Bismillahi taala, noonu lay demee. Waaw, kulu kay fiyaat ma del si waat Cheikh Abdul Ahad. Képp koo xam ne dafa am doom joo xam ne nangu la liggéey, day tëdd si kër gi rek mel ni Yusu, waaw, nangul dem fenn, nangul liggéey, bindal ko aaya bi. Waaw, no bind aaya bi ñetti yoon, daa di yaatal miim yi. Innaka la minal miim, am na miim, mursalina am na miim, ñaari miim yi nekk si mustaqima, mu daal di fay dugal turu doom ja, daal di koy tëj, jox mu ciy naan di ci sangu. Incha allah bu ko leeralal dara sax, na ciy naan di sangu rek, ci kàttanu Yàlla de dina dem liggéey, dina am liggéey, te su jógee di wëri liggéey dina ko am. Wala kulli haal, en même temps su ko sango bam jeex, na saraxe 3 kilo yu mburu, na saraxe 3 kilo yu mburu. Aaya bay nekk nii: bismillahi rahmaani rahim, innaka la min almursalin ala siratin mustaqim. Sadaqa allahu alazim. Incha allahu taala, aaya bay nekk noonu.
Waaw, Sahib al Busra, waaw, kuy liggéey te bëgg ñu embauché la fa ngay liggéeyee, te fekkoon contractuel nga woon, nga bëggoon ñu embauché la fa ngay liggéeyee, ban ñaan moo ci gën a gaaw?
Kulu kayfiyaat ma del si waat rek ci aaya bi: sayaj'alu llahu ba'da usrin yusra. Gépp bépp góor boo xam ne dañ ko takk xala, am na góor ñoo xam ne dañ leen takk xala, seen awra mënul jug, maanaam mënatuñuy jugal, na bind aaya bi 120 fois, 120 fois, 20, 120 yoon ak 20, boole ko bu ko bindee 100 yoon ak 20, da koy def saafara, wut juróom-ñeenti nen, wut juróom-ñeenti nen. Yaa ngi dégg, juróom-ñeenti nen lay wut. Saafara bi da koy def ci baraada, dégg nga, da koy def ci baraada, bàyyi ko si 9 jours nag lay doon. Chaque jour mu wut benn nen dugal ci biir saafara bi, baxalee ko saafara bi ba mu ñor, mu génn nen bi, toj ko, lekk ko. Chaque jour mu def noonu ba mu mat 9 jours, mu saraxe ab ñaam bi. 9 jours yi buy mat, awra bi commencé jóg. 9 jours yi bu matee, awra bi dellu fa mu nekkoon wala mu am lu ëpp lool. Waaw, 9 jours yi buy mat, awram delluwaat fa mu nekkoon. Su ko defee bu génnee, bu awra bi jógee 9 jours yi su matee, awra bi dana mel na melaatoon, mu daal di saraxe ñaam bi. Te saafara bi na ciy def doomu taal tuuti, continuer di ko naan ba mu jeex, incha allah. Wallahu taala ahlam maal bayaani minkum.
Salaamaaleykum wa rahmatullah, Sahibou Bichri, di siyaar bu baax seen mbokk, seen xarit Mouhamadul Moustapha Al Karam bi. Ñeen di siyaar bu baax balaat, di jéglu bu baax nag balaat ci dugg gi dañoo waroon bàyyi ba émission bi jeex, waaye doon question bu bëgg a leeral pour ñu ci leeral tuuti rek. Ñu ngi jéglu bu baax, macha allah. Waa question bi ma amoon balaat mooy maanaam nit koo xamante ne ni lu mu yaakaar mu tas, maanaam loo ko wax, loo ko dig du ci jot, te loo ko lu mu yaakaar maanaam bu siiwee rek maanaam du ci jot, maanaam daal ci gàttal lu mu am rek maanaam dañ koy bett rek jox ko, bu dee lu mu war a jotit dañ koy bett rek jox ko. Waaw, maanaam am yeeg bett bett yëpp. Waaw, lan mooy
Kulu kay fiyaan ma del si waat. Képp koo xam ne dangay bañ ñi liggéey la wala ñi dugg sa kër yàq fa, dangay wut ñaari dàll, dangay wut ñaari dàll, ñaari dàll carax, maanaam dàll carax daal, dàll carax nga daal di ciy bind inna lillahi haabi, inna lillahi haa boobu noonu ngay bind nga haabi, haa asqar bi nga bind sa tur, wa inna ilayhi raji'un, wa inna ilayhi càmmooy bi noonu nga ciy bind inna lillahi haa bi nga ubbi ko def sa tur, wa inna ilayhi haa bi nga ubbi ko ci daalu càmmooy bi, maam inna lillahi wa inna ilayhi danga koy xaajale ci ñaari dàll yi, bu ci nekk haa bi ngay ubbi def sa tur, raji'un, maanaam ci daalu càmmooy bi ci ngay eggali raji'un gi.
Bu ko defee daal di nga daal di koy tëj, sul benn sa buntu kër, sul bi ci des si biir kër gi. Billahi barke alquran, ku la liggéey tànkam yi day neewi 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 ba toj lay def. Waaw, day neewi ba toj. Wallahu taala ahlam al bayaan minkum. Képp koo xam ne ni ku la kay fiyaat maa del si waat, képp koo xam ne da nga bëgg mu génne si sa xol, képp koo xam ne da nga bëgg mu génne si sa xol, amaana nga bëggoon nit, mu mel ni Yuusu doon génn ak jigéen, bëgg ko di ko defal léegi jigéen ju wor ko ba pare demaat feneen, mu bëgg ko topp si sonn ci lool, bëgg na koo bàyyi ndax gaa yi nee nañ bëgg du bañ, boo xasee bëgg, waaw, gaa yi bëgg xam nañ ko, bu xam nañ li may wax bu baax, da ngay bëgg nit sonn ci be tabaarikàlla. Waaw, Yuusu fu mu toll nii am na genn gone gum bëgg, waaye gone gi da ko wor, gone gi da ko wor, waaye ba léegi mu ngi ci topp sonn ci bay bëgg dee. Léegi nag bu fekkee da nga bëgg mu génne si sab xol, lii ngay bind waxiilal yow mi. Bu ko defee miim yi comme niñ ubbee miim yi nga dugal sa tur daal di koy sànni ci biir wala nga sul ko, soo ko defee dana génn partout ba jeex takk ci sab xol incha allah. Macha allah, Seydina Isa, laaj bi am na solo laahu. Ki nga xam ne dafa nekk ci place, maanaam te bëgg ñi embauché ko, dafa nekk ci place bëgg ñi embauché ko, xam nga nan lay def? Day wut suufu place booba, day wut suufu place booba, daal di ñëw bind wala xadd karam naa bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal bahri wa rashaqnaahum min at-tayyibaat. Bu ko defee miim yëpp mu daal di koy ubbi, miim yi da koy ubbi, daal di ci dugal turam, boole ko ak suufu place ba, sangu ca 3 fan incha allahu taala. Place boobu du fa génn mukk sa embauché wuñ ko wala defaruñ ko contrat. Bu paree nag na saraxe 43 tàndarma, incha allahu taala danañ ko embauché. Macha allah, Cheikh Moustapha, mais noonu la sax, noonu la, ndax maanaam dañuy bëgg nit ñi du dugg di ñuy laaj ñi leen di waxal, noonu la. Macha allah, laaj bi am na solo lool, tabaarakallahu. Liñ lay tontu mooy maanaam ñaar yooyu en général cat moo koy def nit, maanaam cat moo koy def nit ak rab. Lañ la ci jox mooy da ngay boole ñaar yëpp nga faju ko, ndax cat dina la gàllankoor ba loo yaakaar mu tas ak làmmañ. Kon bu ko defee da ngay faj ñaar yëpp. Benn bi rab it dana ko def nit, téye sa wërsëg ba loo yaakaar mu tas, luñ la dig duñ la ko jox. Da ngay bind ne, da ngay bind aaya bi daal di koy baxal. Aaya bi da nga koy bind juróom-ñaari yoon. Soo ko bindee juróom-ñaari yoon, aaya bi mooy ban? Aaya bi da nga koy bind juróom-ñaari yoon, daal di koy def saafara, def ko ci baraada, baxal ko ba mu tàng jër, nga naan ci ba mu màndi ci tàngoor bi, maanaam ba sa yaram nangu ko rek, maanaam comme nga yor sa café wala yu mel noonu, boo ko baxalee ba nga xam ne sa yaram nangu na ko, maanaam mu mel ne ku yor café rek, nga naan ci ba màndi, li ci des nga bàyyi ko ba mu sedd, nga sangoo ko. Mooy yaa maxsharal jinni in istataatumu an tanfasu min aqtaari samawati wal ard fanfusu laa tanfusuuna illa bi sultaan. Moom ngay bind juróom-ñaari yoon, def ko ni ma la wax ci baraada bi. Bu ko defee nga tàngal ko ba mu tàng, ndax rab ñemewul tàng. Rab saa boo naanee saafara bu tàng boo xam ne lu koy faj la, da ngay gis day daw. Bu ko defee kooku nay faral di saraxi ay këriñ, na koy na del farax di saraxi këriñ, dégg nga. Boo ko tàngalee ba mu tàng, nga naan ci tàngoor bi ba màndi, li des nga bàyyi ko mu sedd, nga daal di koy sango incha allah. Boo ko defee Yàlla dina la dimbali. Bu dee wàllum rab la, bu dee wàllum cat la it, bu dee wàllum cat, ndax cat lu ci ëpp nag moo koy def. Kon dañ naan la wax da ngay bind ñetti faatiya bu ànd ak wa in yakaadu. Faatiya ba ànd ak wa in yakaadu, bu ko fekkee ci ñi nga xam ne xamuñu ko, mooy da ngay bind faatiya aaye boo jot. Aaye nag mooy boo ne alhamdulillahi rabbil alamin, foofu aaye la. Bu ko defee nga daal di dugal nag wa in yakaadu, wa in yakaadu alladina kafaru li yazliquunaka bi absaarihim lama samicu dikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa ila dikrun lil alamin. Loolu mooy aaya. Bu ko defee aaya faate boo jot nga dugal wa in yakaadu, aaya faate boo jot nga dugal wa in yakaadu, ba am ba faatee bi jeex, nga am benn faate, nga bindaat ko noonu, bindaat ko ba mu ñetti faatiya, nga daal di nga def ko saafara nag ci kaas. Téere, ñetti téere lay doon, téere bu nekk nga dugal ko ci kaasu benn kaas, def ci ndox mu yem moo mën a naan, dégg nga.
Nga daal di taxaw naan benn, toog naan benn, tëdd naan benn. Boo ko defee rek mboolem loo xam ne da doon la dal ci wàllu woowu, bu soobee Yàlla suñu borom dana la ko saafaraal ci kàttanam, incha allahu taala. Wallahu taala ahlamu ma al bayaan minkum. Bisimilah kula kayfiyaat ma del siwaat Cheikh Abdoul Ahad. Képp koo xam ne daa wër liggéey, daa wër liggéey bay bëgg a dee, mënul fexe ba am liggéey, wër na ba sonn ba découragé wu, xam ne fu mu toll nii dana waa léegi nag dinaa toog jàpp ci Yàlla. Léegi na bind téere bii, def na bind lii ma leen jox, da koy bind téere takk ko ci ndiggam, koy bind def ko téere takk ko ci ndiggam, bindaat ko téere def ko saafara, raxas ci ñaari loxoom, raxas ci ñaari tànkam, dégg nga, li ci des mu sangoo ko, dégg nga, day sangu nag ba pare raxas ñaar ba wa ilaa sax mën naa raxas ñaari tànkam, ñaari loxoom rek mu jeex benn yoon. Bu ko defee mu saraxe 3 kiloy ceeb, insha allahu taala semaine boobu du ci wër liggéey mukk te amu ko. Waaw. Léegi kullu kayfiyaat ma del siwaat Cheikh Abdoul Ahad. Ñi nga xam ne seen loxo yi daa bënn, yaddullahi fawqa aydihim, yaddullahi fawqa aydihim moom ngay bind, mim gi ngay ubbi dugal fa sa 666, adadu 666 adat bi moom nga ciy dugal, boole kook dàkkaande ak xorom, raxasee ko sa loxo yi. Soo Yàlla lu ñëwati dana mel ne acier bu jàpp kii de bu taw 20. Waaw, am na ñoo xam ne luñ yor mu dem, wallahi luñ yor mu dem. Waaw, ngay xëy rek sawaay di tasaare rek di dem.